Mi ngi sol grand mbubu bu weex. Ñoom ñaar dafa mel ne ñoo bokk tegtal ñoom ñaar. Waaye sixième combat bàyyi noonu. Arbitre bi ku nekk mi ngi wax ak entraîneur, dafa mel ne ñoom ñaar ñëpp dañoo niin. Arbitre bi xool nañ leen ba pare, ku nekk yaa ngi wax ak sa entraîneur, Jéeri Ngoone.
Ku nekk yaa ngi wax ak sa entraîneur, ndeysaan. Ku nekk yaa ngi wax ak sa entraîneur, mu nar a nekk combat bu neex, ndeysaan. Waaye ñi ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Prési Production, doon def signature sànq, muy signature bu neex diggante Boy Dakar ak ki nga xamante mooy Karbala. Ndeysaan, nekk journée boo xamante ni journée bu am importance, journée bu neex. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ah, ñu fekkee ko. Président, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Jéeri, di nuyu waa Bantamba TV ñëpp, di nuyu Modou Mbaye ak Pape Modou, di kontaan ci direct bi ngeen def tey, di woo amateurs yi le 4 dimanche. Tey gis nga signature bi ni mu amee solo diggante Karbala ak Boy Dakar, Caatu Tëngéej ak Jibi Mbër, top 5 ak Modou Yama, ak combat yi ci toftalu yëpp. Nekk journée boo xamante ne nii journée bu nu bëgg a animé la, parce que fii journée dama ñëw gis fi yenn journée yoo xamante ne nii dama bëgg ñu indiwaat cosaan boo xam ne daal cosaanu làmb lay doon. Bëgg cee ànd ak Agnès Jogoy ak Maodo, bëgg a ñëw fii la kat pour jaxa toj fii spécial daal, incha Allah, waaw.
Mais wàllum billet yi ñaata la?
Billet yi yomb na lool, parce que du dee entrée amateurs yi 2000 la, du dee amateurs yi mooy 5000, supporters yi 2000. Ñu yombal ko gars yi te Boy Dakar Karbala yaakaar naa combat bu mag la.
Ñu bàyyi la nga woo sponsor yi.
Waa sponsor yëpp ñu ngi leen di woo, parce que dese nañu journée bi ak le 22 août. Le 22 août ñu ngi ciy liggéey. Bii daal ñi ngi wax ñëpp rek, ku ci mel ni Exibet, parce que ñooy ponkal yi, ñu ñëw jàppale nu. Sunu yaay Catalina mi ngi fi, Nabila Holding, waa Assad, bari na ñu fi nekk, mais ñooñu du ñu ñëwee day tax Prési Production gën a mën a am taxawaay ci làmb, incha Allah.
Kontaan nañu baax.
Sant nañu bu baax, jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañu baax a baax président. Ndeysaan, di nit ku baax. Waaye ñu ngi noonu, arbitre baa ngi waxoon noonu di wax ak ñaari mbëri. Sixième combat bi, combat bu am importance moo nekk ni ci biir géew bi, diggante Njël Fu ak Modou Dof. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, di leen wax li làmb bañ ak li làmb nangu. Arbitre baa ngi wax, laaj ay sixième ba xam pare nan. Laaj na ñaari mbëri, laaj na Njël Fu, laaj na Modou Dof, nee na ko pare nan. Arbitre sifflé na. Ah, Modou Dof moo féete ndeyjoor, Njël Fu moom lañ jàkkaarloo noonu. Ñoom ñaar ñëpp pied droit lan. Ñoom ñaar ñëpp, ah, combat bi ragal naa ni du yéex, day gaaw. Ndax ñoom ñaar ñëpp a xiifante woon, ñaar ñaar, Njël Fu ak Modou Dof.
Boo xoolee ñu démarré, xam ne combat bi du yàgg, Jéeri Ngoone. Wala song na ko, daw na, plaqué na ko, bañ na.
Njël Fu, Modou Dof.
Ñoom ñaar dañoo, nee naa sànq, dañoo xaw ma ku tëgg combat bi, waaye ñoom ñaar dañoo tolloo taxawaay, Jéeri Ngoone. Ñoom ñaar xeex, daw na, jël na ko, jël na tànk bi, bañ na.
Njël Fu, Modou Dof. Laa ilaaha illallah. Njël Fu, Modou Dof, daw na jël ko, jëlaat na ko. Waaw, Njël Fu mbaa daanu ko, mbaa du ko daan? Jeex na, daan na ko. Waaye Njël Fu mii moo mën a
Jël fuy, xoolal lu mu xoolal mobilisation.
Waaye Njël Fu mii moo mën a bëre.
Wax nee naa la song bi daa sore.
Waaye moom moo mën a bëre.
Bu ma ko songee da kaw suroxal, Jéeri Ngoone.
Njël Fu daan na ko.
Waaye xale bi bëre na bëre bu rëy waay.
Waaye bëri na bëre bu rëy waay.
Daan na ko, bëre na, daan na ko, Jéeri Ngoone.
Moo def da ngaa yàqamti sa combat.
Daa yàkkamti combat bi. Boo xoolee, nee naa la song bi daa sori, moo tax bu mu ko songee xale bi daa reculer deux pas, suruxal ko.
Waaw.
Mu def quatre appuis.
Taw wóor ko.
Bëre na bëre bu rëy.
Waaye bëri na bëre bu rëy, daan ko jël bu rëy.
Daan na ko jël bu rëy. Boo xoolee mobilisation bu mu def bi.
Waaw, Njël.
Xam ne xale bi carré li des si carrière am war na doon champion, Jéeri Ngoone.
Waaw, Njël Fu champion.
Xale bi buñ ko jàppalee, xale bi buñ ko jàppalee war na mën doon champion, Jéeri Ngoone. Taxawaay bi wane na ko, taxawaay bi wane na ne xale bi buñ ko jàppalee te mu am gétt, respecté entraînement am, war na mën doon champion.
Na mën a doon champion. Ndeysaan, mi ngi noonu. Njël Fu daan na Modou Dof. Modou Dof am na lu ko bett lool, ndeysaan. Mi ngi noonu ci biir géew bi. Est-ce que nekkul dafa blessé wala? Ndeysaan, waaye maa ngi toog ak Amadia, le grand promoteur. Kii nee naa la mbëri ndaw yi nga gis yëpp ñu suqaleeku nii, Amadia moo leen génnee ay journée am. Mbëri champion yi, ay champion lay tëgg, ay champion rek la génnee ci ay journée am. Amadia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la nuyu.
Waaw, doom day, maa lay fay, di la siyaar, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Namoon naa plateau Bantamba TV. Wax dëgg Yàlla, di nuyu suma PDG Pa Modou, di wax namoon naa la nag, il faut nga ñëw, ndax ba nga demee ba léegi man samay journée daa xaw a sooxee. Namoon naa la nag pour nga ñëw. Waaw, namoon naa la nag nga ñëw.
Kat Ibra italien dina ñëw.
Non, il faut mu ñëw, ndax man fi ñu toll nii moom fan yii damaa tonk quoi, damaa tonk. Pa Modou, fan yii moom damaa tonk, ndax liggéey bi ma la booleeg booy yi dara defuñu dara, dara lañ deful. Il faut nga ñëw, waaw.
Mais yaa ngi préparé sa journée.
Waaw, ñu ngi waaj sama journée, mooy le 2 juillet. Damay sargal waa kër Pape Seck, ñoom laay sargal le 2 juillet.
Dama ko def lamb espoir, mais le 12 août si laay tëj sama saison. Waaw, si laa war a décorer suma frère Pa Modou, ndax daaw décorer woon naa ko, mais ren si kattan suñu borom dama ko bu décorer waat, ndax damay tëj sama saison. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Tey jii mun na wax ñu ngi félicité suñu frère, doom sëñ Modou Niang bi, Khadim, ñu ngi koy félicité bu baax a baax journée bi. Di xaar nag sunu frère Makan, moom lan papaam lan tuddee drapeau bi, di ko si rendre hommage. Xam naa mu ngi si yoon bi di ñëw. En tout cas daal am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. War a ñëw nag le 2 juillet, di si xaar nag plateau Bantamba TV comme d'habitude, ñu ñëw yëngal, xaar le 12 août pour tëj suñu saison daal, incha Allah rabbi.
Mais le 2 billet yi ñaata la?
Non, 2000 la rek, comme d'habitude rek.
Comme d'habitude, waaw.
Waaw, dañuy soulager rek di xaar le 12, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kooku mooy Amadia, di nit ku baax ah Amadia.
Amadia nit ku baax la Jéeri Ngoone, ndax Amadia kenn bu nee Amadia rek, bu nee Amadia rek dañuy wax Bantamba TV, ndax àndam ak Bantamba TV ànd kóllëre la, ànd bu yàgg la. Moo tax saa su ne rek dañuy am mbégte, saa su ne ay journée di si taxaw bu baax a baax. Moom Amadia muy promoteur bi nga xam ne tey bëri na xale yi nga xam ne bu ñu génnee si loxo Amadia nan jaar. Comme loolu dañ ko siy jaajëfal bu baax a baax a baax. Amadia, xale yu fi génn bëri na, xale yi nga xam ne tey ñoo ngi si kaw di fayee ko ay millions yu bëre bëre bëre, si loxo Amadia nan jaar. Xale yu fi day génnee ay xale, ay révélation yu doy war la Amadia di génnee. Comme Amadia dañ koy jaajëfal, di ko ñaanal rek moom it lépp lu muy séntu si promoteur bi mu nekk bi, Yàlla defal ko ko ba muy dem di tëgg journée yi, journée comme journée yi Alburax di tëgg, comme journée yi Gaston Production di tëgg yëpp, Amadia di ko tëgg. Te yaakaar naa ne mi ngi si yoon bi ak Bantamba TV rek, Amadia dina yegg fu kawe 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 si làmb Jéeri Ngoone. Waaye Jéeri Ngoone, lu ñuy waxaat rek mooy journée bi ñoo ngi jëm si septième combat de la soirée, waaye ki nga xam ne mooy Ziza mi ngi waaj a tuus, Jéeri Ngoone.
Ziza mi ngi waaj a tuus. Ziza ngi noonu, mooy waaj a tuus ndeysaan. Di ngi noonu, buñ ci jógee day dem ci septième combat bi ndeysaan. Septième combat bi zone 7 la, mu Ablaye Ngoundiane. Zone 7, Ablaye Ngoundiane mooy septième combat bi ndeysaan. Mi ngi noonu, waaye Ziza mooy tuus. Ziza mooy tuus. Ziza mooy tuus noonu ndeysaan. Ndeysaan, Ibou Diop a ngi noonu.
Waaw.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Li nga bëre rëy na de.
Waa gis nga, noonu la, loolu la ñu jàngal. Bëre lu rëy rek la ñu jàngal. Di sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Ngor, di sant waa Ngor, di sant waa Ngor, di gërëm waa Ngor. Amuñu lu dul Ngor, yaakaaruñu lu dul Ngor. Ngor mooy suñu fierté, Ngor mooy suñu lépp. Di sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di sant suma waa écurie, Père Ibou Diop, As Philippe, ba ci anciens yi nga xamante mel ni bàyyi Siteu bu Ngor, Xeeru Ngor, Fëgala, Liiru Jaan, Xadafi bu Ngor, Boy Diop, Ada Fass, Abu Fëgala bu ndaw. Di sant Ngor gi yëpp, Olympique de Ngor bi yëpp, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal.